Fajar gu jot daan na ñëw bi ziyaare. Mu ne sëñ Seck moo ko digaloon.
Gis nga, nee na magi soxna Roqaya yaayam bu yaa Awa Gueye, moom ak rakkam ju naan soxna Muso, daanañ def fajar gu ñu jullee ñëw fii ci barab bi, doxantu ba ñëw fi, te nee na ci ndigalu sëñ bi lañ ko doon defe, te booba sëñ baa nga ca néegam ba moom. Loolu dénkaane lay bëgg a doon sax ci ñun, kon barab bii ñuy jekki-jekki di fi ñëw.
Mu ni ko man rek tudduma fi Abdoulaye. Sëñ Tuubaa ni ko Abdou foo Abdou, Abdou foo Abdou, mu ni ko si sa biir. Ba muy ñetti yoon mu ni ko yaqin yaa ngi si làmmiñ. Kon turu al yaqin si làmmiñ Sëñ Tuubaa la jóge.
Tàmbalee ci sunu kilifa gi ñu dendal di Sëriñ Abdoulaye Seck ak rakkam yu baax yi mu àndal, ñu ràññee ci Sëriñ Abdou Rahman, Sëriñ Maam Fodé ak mbokk yi yépp. Ñun ñépp ñu jóg ci góor ak i jigéen ñëw siyaare si sunu sëriñ di soxna Saybata Aydara, di ñaan Yàlla gën a guddal fanam te wéral ko, yàggal ko sunu kanam. Di nuyu jëwriñ sëñ Moor Ba, ñun ñëpp ñu xam ko ci muy yaatal xam-xam ak di yaatal njàngalem kër gi, te moo di njàngalem lislaam rek. Di nuyu sëñ Biraan Ja di sunu wëllëre, bokk ci ñi nga xam ne ci moom lañu soññikoo ngir mbar fee jéego jéego yu mel nii ñu fi amal tey. Waxtaan wi mën naa bañ a gudd, ndax li ci am solo mooy bu ñu jógoon rek dox ba agsi fi rek jàkkaarloog soxna si wàññeeku, ñun sunu aajo yépp daal dinay faj, ndax li ñu bëgg mooy ku tedd kooku nga xam ni moom la ñuy nafar fu ñu toll di Seex Ahmadou Bamba Seck, di jéem a dégg am njàngaleem, di jéem a niitoo ci aw doxinam fépp foo xam ne ni genn ki woon na fa bëtam bu tedd boobu. Ñun sunu doxee te lañu tax a jóg du lenn lu dul sàkku ci am mbégam. Bu ñu dikkee ba agsi rek, même bu ñu gisul woon soxna si ba toog ci barab bii rek jàkkaarloog sëñ Moor, xurum bu tedd bii rek ak kii fi tëdd rek, ñun ñëpp bu ñu doxandoo woon ba agsi rek wàññeeku, ñun sunu aajo faju na ci xam ni dinañ ci jële ngërëm loo xam ni lu dul dox lii rek mënuñu koo may, ndax moom la mu xam ci ku tedd kii ñun xamuñu ko, la mu ca gis gisuñu ko, waaye nag wér nañu ni moom lu mu bëgg rek loola Yàlla bëgg na ko, yonent bi bëgg na ko, Sëriñ Tuubaa bëgg na ko, lu mu jublu rek loola Yàlla jublu na ko. Loolu moo waral mbokk yi sunu jéego yi tey di wax ni Yàlla nañ ko fi yàgg jéego, ndax jéego la yoo xam ne mi ngi mel ni dem ci toolu xare ngir jëmmi sunu borom, mi ngi mel ni dem ci Liggéeyub lislaam boo xam ne bu amul am lu wàññiku ci diine, ñu jóg dox jéego yu mel noonu. Xam naa soññe biñ ciy def rek mooy la aarif billaay ba waxoon, dañu woon: isa xaawalta ila amrin azimin fala taqna bima duna nujumi. Dani bu fekkee da ngaa jóg ci àdduna jëm ci bëgg a amal mbir mu rëy, bëgg a topp jéego yi waaju baax te màgg ci sunu borom, nee na bul teel a wëlbatiku mukk ca àggoo ba ca biddiw ya. Loolu mooy na nga fexe mbir ma fa mu gën a kawe nga yegg foofu. Loolu nag bu amee, liñ ciy dégge mooy yokk yitte, yokk njàmbaar, waaye yokk ngor ak jom juy tax ñu mën a liggéeyal waa ju baax ji ñu nekk ci ginnaawam di ko liggéeyal. Da caa teg sax ni fa taamul mawti fi amrin azimin ka taamil mawti fi amrin axirin. Loolu la ca teg. Dani cafkak dee, maanaam dee ak cafkaam, fekk la ngay lijjanti mbir mu rëy ak mu fekk la ngay lijjanti mbir mu ñàkk fayda, ñoo yem rek. Dee moom cafkaam benn la rek, dee rek la. Kon booy dee na nga dee ci mbir mu rëy te baax. Kon loolu mooy ndawtaayalu waxtaan wi, moo di nii daal buñ ko bàyyi mukk. Barab lu mu sori sori te fekkoon sunu kilifa ga tegoon foofa bët, jar nañu bët joor yi ak tund yi ak montagne yi ba yàgg ci barab boobu ngir jëmmam ju tedd jooju. Waaye lu mu jige jige nag, kon waxaale wuñ ko. Kon lii xale yi nga xam ne ñi ngi fi sax te xamuñu taarixu yoon wii, mooy sëriñ bi barab bii néew na barab bu mu ko yamaloon, man xaw ma ko. Kon ndax xale yi toog xamuñu ko, waaye war nañ ko yóbbaale. Waaw, te moom njàccaar la, ndax sëñ Tuubaa ay gaayam, waxuma la moom, baat boobu mu waxoon ne wali yu ayyinu xayran kulla taayin, dañu Yàlla daf may ràññateel aw yiw fu mu mën a nekk, Yàlla dama koy niital ba ma teg ci sama bët. Loolu dafa am gaay yu ni mel, ndax sëñ bi daawul génn néegam ba. Kon bu xamee ni fii mooy barab bi, wala yu ayinu xayran kulla taayin, loolu lañ ci war a dégg. Nit nag buy dund ci kaw suuf wala lépp lu Yàlla bind, ñaar rek la soxla, mooy dafa bëgg asalaama, te ci biir salaam ci la najaatu nekk. Moo tax ñaari baat yi doo ko firi, neel salaam rek. Salaam mooy nga am jàmm ba pare, li ngay wut yépp nga sàkk ko am ko, li nga ragal lépp nga mucc ko. Loolu mooy baatu salaam. Loolu nit ñi ak bàyyi ma yi ak njanaaw yeeg lu mu mën a doon, koo gis muy kër kër yi, boobu baat rek lay wut, bëgg lu mu yóotu jot ko, lépp lu mu ragal mu mucc ci. Loola nag dafa am bunt yoo xam ni Yàlla fa la ko gën a gaawale nag. Daa am bunt yoo xam ni moom ku fa sàkku looy wut di nga ko am, ku fa sàkkoo mucc di nga raw. Barab bii da cee bokk.
Yaaw Gueye daan na ko doon. Yaaw Gueye.
Waaw.
Daana def moog mel ay dama doon. Fajar ko jot daan na ñëw bi ziyaare. Mu ne sëñ Seck moo ko digaloon.
Gis nga, nee na magi soxna Roqaya yaayam bu yaa Awa Gueye, moom ak rakkam ju naan soxna Muso, daanañ def fajar gu ñu jullee ñëw fii ci barab bi, doxantu ba ñëw fi, te nee na ci ndigalu sëñ bi lañ ko doon defe, te booba sëñ baa nga ca néegam ba moom. Loolu dénkaane lay bëgg a doon sax ci ñun. Kon barab bii ñuy jekki-jekki di fi ñëw, Sidi Gassama waxoon na ma dina fi ñëw tey jii, waaye xam naa daa am ngànt, waaye dañu ma man barab bii damay jekki-jekki ñëw fi, te li ko waral mooy xamoon bëggug sëñ bi nekk ci. Te loolu du Abu Hurayra mii ngeen di dégg ci saaba yi mu ëpp lu mu solowoo ci xadis yi, da daan def bu waree gileemam fu mu mas a ànd ak yonent bi, yonent bi daan fa yéesal gileemam, même bu fa amul soxla, bu fa àggee day yéesal gileemam. Foo xam ne yonent bi dafa daan taxaw tuuti, dafay taxaw tuuti doog a dox ci yoonam. Loolu mooy toppaatu njeexitu baax ñi, ñu baax ñi. Sëriñ Tuuba bi muy woy yonent bi dañu huwal muxtamal muktafil muxtafa, baatu muxtafa laa bëgg a jël. Nee na mooy ku Yàlla tànn ki segg ko ci biir gaa yu baax yi, waaye nag mooy ki nga xam ne dañoo war a xeeñcu nag fu mu jaar ñu xam ne foofu mooy bunt ba.
Kooku mooy al muxtafa. Nitu Yàlla bu matee sëkk tamit day am muxtafa. Waaye mu teg ci ni mu rabbat mu rabbin rasulu nabi najiyul ilahil kalimul fasi. Dañu yarekat la, waaye Yàlla moo ko yar. Ndawal sunu borom la te ku Yàlla yee la. Waaye li ma ci soxla mu ci baat bi, ci bayit bi yëpp, mooy najiyul ilaahi. Dafa am connexion ci digganteem ak boromam. Am na loo xam ne nii sëriñ bu am connexion rek ci digganteem ak boromam moo la ko mën a dimbalee. Sëriñ bu am connexion ak a jafe. Waaw, sëriñ boo xam ne dafa connecté wu, fu Yàlla denc ay mbiram da koy xam. Kooku mooy najiyul ilaahi. Yamul ci yonent bi, waaye dafa am góor Yàlla yu nu mel. Fii tamit sëriñ bi dafa amoon connexion bu doy sëkk ci ni fii tamit mooy barab bi. Kon gaa yi, loolu kalimul fas yi gi nag mooy mu wax ñu ko ba ñu xam ko. Mooy kalimul fas yi, mënoon na koo doyloo moom rek, waaye mu wax ñu ko ba ñu xam ko tamit, mu dund ko, wax ñu ko ba ñu xam ko. Te yooyu ci màndargay sëriñ bu mat sëriñ la. Yii may wax nii, yenn saa yi nag gaa yi dañ koy daaj rek te ñu du ñu xam ni sëriñ bi day joxañ foofu ci yonent bi nii sëriñ bu mat sëriñ nii lay mel. Bokk na ci jamilul muhayya, sëriñ bu mat sëriñ boo gisee xar kanam ga day rafet. Zakiyul hijaa, day am xel mu ñaw, lu mu def rek bu ko laaj noonu la. Booy wax ak moom sax, kàddu ga muy njëkk a wax rek, xamal ni kàddu googu rek mooy wax ja. Zakiyul hijaa ma barrun maasun li kulli tarix. Sëriñ bu mat sëriñ day doon ku Yàlla baaxal mu set wicc, waaye da Yàlla da koy musal ci bépp gàllankoor ak luy gaar. Ndax loolu gisuñu ko ci sunu waaj yi? Ah kay, waaye li mu am ci ku tedd kii ba doy fi sëkk moo tax mu joxoñ ñu ko. Kon sëñ Mor, loolu mooy sunuy jéego ñun donga yi nag. Liñ ci war a amee, ma dénk leen ko yéen ñëpp. Te loolu sëñ Massamba Diarra Mbaye ak sëñ Mbay Jaxate ku doy waar la moom. Fan yi damaa nekk ci di jàng ay woyam lu baree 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 bare. Ab murit da ko définiroon ci ñaari bayit, nekkate li ñu tax a jóg lépp mooy loolu mu joxoon ci ñaari bayit yooyu. Dañu nelaw tuuti, mus tuuti, nelaw tuuti, wax tuuti, mus tuuti, nii la dag yépp daa def ba far ndomba ga. Dégg ngeen wax ji? Nelaw tuuti, wax tuuti, mus tuuti, nii la donga yépp dag yépp daa def ba far ndomba ga. Ndekete ñun ndomba gi rek la ñuy wër. Dinaa ñëw ci lan mooy ndomba gi. Doxuma ndomba googu du da ngay dem ci sëñ bi mu bindal la ay xaatim nga takk de. Loolu du ndomba googu ñuy wax. Ndomba googu sëriñ ba la koy takkal du bind sax. Waaw, mooy ndomba ngëneel ga ñëpp di wër fi mu ne. Ndomba googu fi mu ne commerçant ga ca marché ba moom lay wër, dafa xamul fu mu nekk rek. Mooy saada, saadal abadiya mooy ndomba ga. Fi mu ne président yii ngeen di gis ñuy dugg avion di wër ak fu nekk, ndomba googu rek la ñuy wër. Nitug Yàlla ka ca daara ja di jàngale Alxuraan, ndomba googu rek lay wut. Muy koo xam ne nii day defaru àdduna ak alaaxira te doodul yàqu mukk. Waaye mu ne nag ci niñ koy wute mooy nelaw tuuti, wax tuuti, mus tuuti, nii la dag yépp daa def ba far ndomba ga. Yàlla nañ ko for ci sunu jéego yi. Daa di mel ni ku def benn dialogue nag ci bayit ba ca togg, daal ni defal nii ma wax, mbaa nga jël waa, mbaa nga jébbal sa mbir ku def nii ma wax, kon ba tey nga wàcc, kon ba tey wàcc nga. Nee na da ngay def nii mu wax soo ko mënee, soo ko mënul nga jël ku jébbal, nga jébbal sa mbir ku def nii mu wax. Te xam nañ ni ñaar ñii ñu tax a jóg tey dii de def nañ ñii ñu wax ñoom. Aka ñoo nàkkaw ni nelaw, aka ñoo ne néewaloonu ñam, aka ñoo néewoon ni wax. Moo tax ku ñu takkal ndomba ga nga takk ndomba ga, Yàlla nañ ko takkal. Wër bi yëpp loolu la. Dañoo bëgg a doon bu ëllëgee nit ñoo xam ne dañuy baax lool, nit ñoo xam ne dañuy yem ci loxo lool, dañuy jub lool, nit ñoo xam ne dañuy waxtaane seeni taarix, ñu néew ay dëng-dëng ak i jam-jam lool. Loolu mooy ndomba ga ba tey. Nit ñoo xam ne dañuy jubóog seen borom, nit ñoo xam ne dañuy def seeni moroom ni seen bopp, waaye nit ñoo xam ne dañuy woyof, nangu dëgg ak fu dëgg jub jóge. Li jaaxal Li handicapé taalibe yu bari mooy jàpp ni sëb sëriñ rek. Toujours ma waxtaane ko sunu daayira yi, da ngay gis koo xam ne danaan sama baay di ca nekk rek, sama baay gën ñëpp wala sama sëriñ gën ñëpp, ba yow nga mujj tardé. Xamal ni ngëneel Yàlla fu ko neex la koy denc. Te saa soo matee ab dongo, foo gis sëriñ bu matub sëriñ, da ngay gis ni gis nga sa sëriñ. Waaye soo matee ab sëriñ tamit, soo gis dongo bu matub dongo, da ngay gis ni gën gis nga sa taalibe. Lii mooy yoon wi. Yoon wi nii la meloon bu njëkk. Waaye tey jii parloo gi ak sama sëriñ rek ak sama baay rek ab sama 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 rek sama rek ba sama yi jeex, ku tardé moo la tardel, ku tardé moo la tardé. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Dama bëgg jox sëñ Mor tey jii, dama ne woon damay ubbi tuuti rek, bu ko defee yéen danañu mën a musal ci ku tedd kii, ndax xam naa ni mar gi ci ndongo yi war a mar war koo yóbbuwaale, dana leen ci mën a jox lu leen màndal, ndax moom mën xel la ci kër gi wala mawridu zamaan la ci kër gi. Gëstu na kër gi, jàng na ko te jeexal na ci dundam yépp. Yàlla na Yàlla gën koo sàmm. Di wax ni daal ñun daal sunu aajo ba ñu duggee ci kër gi rek, ñun sikkuwuñu, ñun dinañ fi jëlee ngërëm tey jii. Ñun wóor na ni ku tedd ka moom kii ñuy liggéeyal, jéego yii ñu jéggi fii moom mbégam la moom, te nag mbégam rek la ñuy wër. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayidina wa maulana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa sahbihi wa qadimihi wa ummatihi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddini rabbil alamin. Ama baxdu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi yëpp, rawatina suñu mbokki taalibe yi bàyyi ko si kër gu tedd gi, Cheikh Ahmadou Bamba Seck radiallahu anhu. Dana sa borom dolli ay leeram bu baax te tànc si barkeem. Ñu ngi yëkkati ay kàddu cant bàyyi ko ci kilifa gi di soxna Saybata Aydara. Am mbégte lool si ñëw bi nga xam ni ñëw ngeen ko si barabu baayam bu tedd bi, xolam sedd si lool. Lépp jaar nag si sëñ Moustapha Sène ak sunu rakk di sunu lépp, sëñ Maam Birane Dia. Ñu togg li ba mu ñor, ñu am yéene mu yitte ju mag ngir siyaar si ku tedd ki. Kon soxna si mi ngi leen di siyaar, moom it mu ngi leen di sant, di leen biral xolam bu sedd lool si njabootu si Ahmadou Bamba Seck gépp, ñi ñëw ak ñi ñëwul. Ndax sëñ Moustapha, li ngeen def ni yitte ju mag la, yitte ju kawe la. Bàyyi ko fii ba Aiglon te dara taxu leen a jóg lu jul siyaar si ku tedd ki, siyaar doomam ju tedd ji màgg na lool si Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Te loolu lépp nag ngeen di topp jeexitalu sunu maam ju tedd ja, nga xam ni sag bu mag la si Thiès. Doo tudd yoonu murit te tuddoo si Ahmadou Bamba Seck radiyallahu anhu. Ngeen topp ay jeexitalam, fu mu tegoon tànkam ngeen fas yéene teg fa seen tànk, fu mu tegoon bëtam ngeen fas yéene teg fa seen bët. Nekk na lu am solo. Sa borom def na bi nga xamee ne mi ngi fiy ñëw, jële nañ suñu wayjur, suñu bàyyi sëñ Saliou Babou. Boobu waxtu guddi la fi sëriñ bi ñëw si Ahmadou Bamba Seck. Daanaka guddi gi boobu mi nga xaw a sori. Bi mu yëgloo mu ngi dafa soxla soxna Maguette Aydara radiyallahu anha. Sëñ Saliou Babou moo dem ba si Baye Saliou, ba si soxna Maguette, boobu fekk mi ngi waaj a fattu. Mun ko da nga am gan. Mun ko gan gi kan la? Mun ko Cheikh Ahmadou Bamba Seck. Soxna Maguette ni na egsi. Bi sëriñ bi egsee, Soxna si bég lool si siyaar ki nga xam ne siyaar si na ko, xolam sedd lool, mu yëkkati hadiya ju duun moom si Ahmadou Bamba Seck jox ko soxna Maguette. Ñu wecco tamit ay kaddu, mu xamal ko ni ko Moussa borom defee ba dogalam egg si ñun, bala ñu ma yóbbu Touba nañ ma jaarale fii, te ñëw gii ma ñëw fii bëgguma dem ëllëg di gis sëriñ bi mu ne ma noo defoon ak borom barab boobu. Kon yitte ju mag moom la Cheikh Ahmadou Bamba Seck def, te nee nañ bi mu fi ñëwee ak bi ab liggéeyam di mat ci kaw suuf matul 15 fan. Bi sa borom defee ma war a dem Touba, oto bi ñëw na gaaree fii, lenn ci njaboot gi dugg gaar ko soxna Maguette, mu ne nañ ko wëral sa baay ba noppi doog ko yóbbu. Comme lam dénkaane woon soxna Maguette defal na ko, mu taxaw ba oto bi wër barab bi doog a jàll Touba. Kon loolu nekk na ak junj bu mag, junj bu rëy si ko doy ni Cheikh Ahmadou Bamba Seck. Te li nga wax ni am na solo, ndax kilifa su fekkee da ngaa day sa lépp àdduna ak alaxira, fépp fu mu joxoñ, fépp fu mu tegoon bëtam ginnaawam war ngaa nekk di xeñtu lool. Kon yitte ji ñu ngi ñaan mu dajeeg ngeen dajeeg seen gërëmal Yàlla yi gën a màgg àdduna ak alaxira. Cheikh Mouhamadul Fadal Ibnu Cheikhul Khadim, ni Cheikh Ahmadou Bamba Seck def defoon na ko si ko tedd ki booba fee la ko fekk si garabu siddéem gi la ko fekk moom Sëñ Fallu. Bi mu ko fekkee si garabu siddéem gi boobu mi ngi yor oto bu ñuy wax commune car, moom Sëñ Fallu commune car fee soral bi nekk boobu fee foofu moo nekkoon buntu kër gi, foofu la duggee. Bi mu dugg see fekk borom barab bi mi ngi toog ne si garabu siddéem gi si ak njoowaan. Sëñ Fallu ñëw mu dalal ko, teral ko, laaj ko lan moo doonoon ay tànkam. Mu ni ko nii ma def si sa kanam képp ku Yàlla bind rek war na ko. Mun ko wax nga dëgg de. Si la Mouhamadou Abdoulaye al Yaqin daal di jël kurus gi téye benn per, ni ko per bi ni mu tiimee yeneen per yi di nga dem ba téye noonu jamono. Te booba Sëñ Fallu toogagul si jal bi. Mu ne ku fi neex kay yaa koy dàq kay. Dajale hadiya ju takk ñu jox ko ko. Bi mu ko gungee ba mu sori mu ne jëmma ngee joo xam ne ëllëg cheikh chef lay doon. Mu ne kiñ fi njëkk a samp ci der bu ñuul boobu mi ngi junj Senghor, mu ne jëmm jee moo koy samp moom Cheikh Mouhamadul Fadil. Te ginnaaw bi ko ku tedd ki làqoo daan na fi ñëw 3 heures 4 heures du matin daan na ñëw fii si barab bi. Cheikh Abdoul Ahad noonu radiallahu anhu, bi sa borom defee mu war a dem palais si Senghor, boobu daa ñëw Thiès. Kon Cheikh Abdoul Ahad radiallahu anhu boobu ñëw na kër sëñ Moustapha Bassirou tëji fi xalwatu 15 fan. Boobu mi ngi nammaar a dem Ndakaaru ngir janoo ak Senghor, waaye bi mu waree dem sa suba ga si guddi gi 3 heures du matin si la ñëw si barab bi. Bi mu ñëwee ba egg si fii fekk na booba tëj nañ barab bi, waaye dafa am lu mu wax rek bunt bi daal di tijjeeku, mu daal di dugg. Bu mu duggee toog nes tuuti soxna Maguette fekk ko fi. Sa ëllëg sa nag si la fi doog a bawoo daal di dem janoog Senghor fële si palais présidentiel. Cheikh Mouhamadul Mourtada noonu moom it 4 heures du matin di fi dikk si weeru koor bi. Cheikh Mouhamadul Mourtada wàccee mu ngi fi fekk suñu mbokk taalibe bi bu ñuy wax Massamba Gueye, tey mi ngi Italie. Nee na bi sëriñ bi wàccee fii si penk bi moo doxal boppam moom Cheikh Mouhamadul Mourtada. Dana moo xam ko ni kii Cheikh Mouhamadul Mourtada la, moom Cheikh Mouhamadul Mourtada radiyallahu anhu. Sëñ Abdou Samad mu Cheikhul Khadim tamit noonu, sëñ Abdou Samad radiyallahu anhu. Kon mboolem gaa ñu baax ñëpp fekk nañ ko fii o ilaa si ak dundam ak ginnaaw bi ñu ko noppee gis. Kon barab bi nii ko sama borom def, bu fekkee tamit xamoo dara si moom, waaye ni ko Yàlla warmaale, ah di nga xam ne kawteef gu mag a ngi. Waaw, kon nag seen yitte ji ngeen am tey si yaar si ko te dara waralu ko lu dul topp joxoñu si Ahmadou Bamba Seck, danañ seere ni di ngeen si dajal ngërëmal Yàlla gi gën a màgg. Ndax Mouhamadou Abdoulahi Yaqini wax na ni képp.
Ku bëgg ngërëmal Yàlla na nga ñëw fi ñun. Ku bëgg loolu ñuy wax saadata daarayni na nga ñëw fi ñun. Li Yàlla ni Muhammadu Abdullahi li yaqiinul mubaarak fi yaddi fadlu daarayni. Kon yor na ngëneelu àdduna ak alaxira, waaye fi yaddi tamit musibatu daarayni, ni ma yore ngëneelu àdduna ak alaxira neen noonu laa yore musiba àdduna ak alaxira. La mu wax tamit ni ya ayyuha naas fatlubu anni ma tuhibbuna li anfusikum fi daarayni. Kon woo gi nga xam ne woo na ko mboolem àdduna ñëpp ngir ñoom ñi ñëw war a sàkk fi moom li ñu bëggal seen bopp àdduna ak alaxira. Xam nga loolu ak sakkan mënu ko weesu, ndax mënoon na woo Thiès, mënoon na woo yoonu murit, mënoon na woo saw jant, waaye yaa ayyuha naas, kon képp ku nekk si kaw suuf woo na la ni ñëw leen ngeen sàkk ko fi man li ngeen bëggal seen bopp àdduna ak alaxira, ndax sama borom jox na ma lépp. Si ak laabiram ba tey si la wax ni wa man araada an yakuna min ahlil jannati fal yajri ila indi sariha. Te loolu bépp jullit bu mu mën a doon ginnaaw sa bakkan àjjana nga bëgg a fatu ji. Mu ne kon képp koo xam ne àjjana sa yitte la, dawal nga ñëw fi ñun, dawal nga ñëw fi ñun. Te daw gi ngay daw ñëw fi ñun nee na nga ko gaawee. Waaye muy lii nag ndigal Yàlla suñu borom subhanahu wa taala, ndax sama borom moo yor ngëneel te mooy xool ko ko soob mu jox la ko, te jox na ko ba mu doy sëkk. Wax na ne bu fekkoon de xamoon ngeen fi ngeen di mujj, bu fekkoon xamoon ngeen fi ngeen di mujj, kon di ngeen daw ñëw fi ñun ngir seenu mucc àdduna ak àllaaxira. Waaw, kon fii rawukaay la, barab la boo xam ne pajug aajo ak mbooleem njëriñu àdduna ak àllaaxira yépp nee na sa borom jox na ko. Wallaahu yu'ti naafi'u dunya wal aaxirati, waaye nag wal kaafiruuna laa yaxlamuuna zaalika. Kon kawteefa ngi goo xam ni muy Cees di yoonu murit di lislaam saw jant, ndimbal Yàlla ngi, yërmande Yàlla ngi si képp koo xam ne am nga tuuti ndimbal. Ndax borom barab bi dafa wax ni kattanam si Yàlla àdduna mosu koo gis. Wa hëbbalil xudrata lati lam takun fi dunya, lam takun fi dunya. Waaye nag wa saadata al axirati lati lam takun fi ahadin min ad-dunya ila al axirati. Kon xeetu texe bi mu yor, ndax tey saadata daare ni siiw na lool si yoonu murit, waaye moom xeetu texe bi ko sa borom jox, nee na xeetu texe boobu mos a nekk ci kenn àdduna ak alaxira. Waxaat ni tamit képp koo xam ne sàkk nga si moom lu dul xéewal Yàlla, donte yor na ko, ne dinaa la ko jox si ndigal Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Nag sëñ Moustapha, seen dikk bi nekk na dikk bu rëy, nekk na dikk boo xam ni sëñ Cheikh Ahmadou Bamba Seck fa mu nekk xolam sedd na lool, ndax gis na ni waa këram fa mu joxoñoon, fa mu tegoon bëtam, ña nga nekk di ko xenc. Loolu nag lépp Yàlla nekk ak ngërëm mu sotti leen ko, te lam leen bàyyil ngeen gën ko sàmm bu baax. Kon nag ñu ngi leen di siyaar bu baax, di ay kàddu la yoo xam ne mënul woon a ñàkk si diggante ñaar ñu tedd ñooñu ñu bokk dëkk bii nga xam ni mooy Thiès. Ndax Thiès ñii wax nañ ni Jeesun la, ñii wax nañ ni Thiès mooy Rahman. Waaye li Cheikh Ibra bi mu nekkee njaareem, sëriñ bi nekk njaareem, Cheikh Ibra nekk Daaru Bayda, ab diir gis ko, dafa yónnee fi moom ni boo leen demee nee na Cheikh Ibra xanaa dafa fàtte la ñu jaayante woon. Dana boobu mi ngi ko fekk Daaru Bayda, waaye bi kaddu gi tàbbee si noppam si la ni bëxët ni daal di jóg, jël jéemul jël dara, dañ ko dab. Bi mu demee sëriñ bi ne ko Cees Ceesug Yàlla, Cees Ceesug Yàlla, daal ko maa ngi suñu sama borom la. Waaye mu teg si mu ne ko nag marchandise moom gën a fonk di Abdullahi moom mu tëj sa biir, mu jëmu ji tedd ji. Mu teg si ni wàcc gi ma wàcc saw jant, ndax tey jii buñ doon wax maanaam fa mu bàyyi ko ak nu mu def ba dikk sa lépp dafay xaw a gudd, ndax ku nekk xam na ni tey mboolem gaa ñu baax ñi feeñ si biir yoonu murit, moom mi nga mën a seppi, gisoo ay waajuram, gisoo ay mbokkam, gisoo askanam.
Moom kay mbiram ci moom la tàmbalee ci Sénégal.
Amul keneen. Te tey ji bu fekkoon yemoon na foofu dina indi ay lënt-lënt. Fan la bàyyi ko, nu mu def ba dugg si yoonu murit, nu mu def ba gisanteeg sëriñ bi ak Cheikh Ibra.
Te lam wax ni yoonu murit yoonu baatin la. Yoonu murit nee na yoon la woo xam ni moom bi ko sa borom di sàkk, nee na sàkkgul sax àdduna. Nee na sa borom da ko sàkk ba noppi nëbb ko. Daane yoonu murit mboolem anbiya yi yëpp yoonu murit mooy seen yoon. Mu jeexal ne yoonu murit mooy yoonu mahdi yu, te li anna al mahdi yu huwa Muhammad rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam wa baraka. Moo tax 1924 bi mu jëmonteeg sëriñ bi, addiya ju mag jooju mu yóbbu woon muy 120,000 ak 24,000, bi Sëriñ Tuubaa génnee fekk xaalis bi ñu ngi ko teg si gaal gi, bind si kaw faxa kàddun. Sëñ bi daa jël loxom bu tedd ba teg ko si kaw gaal gi, ni ana lii fan la bàyyi ko? Ñu ne ko jëmm jee moo ko fi indi. Ana nan ngeen ko tuddee? Ñu ne ko Abdullahi Ñaxib. Ñaxib dafaa jaaroon, ñu def ko dàkkantel. Sëñ Tuubaa ñi nii baaraam ba daane Abdul Mubarakun, jàmm bu ñu barkee la ngi nii. Sëriñ bi ni ko Abdullahi, mu ni cell. Abdullahi, mu ni cell ñaari yoon. Sëñ Ablaye Xaar ni ko wuyul, yow la ko baax kii waxal. Mu ni ko man rek tudduma fi Abdullahi. Sëñ Tuubaa ni ko Abdu foo Abdu, Abdu foo Abdu? Mu ni ko si sa biir. Ba muy ñetti yoon mu ni ko yaqin yaa ngi si làmmiñ. Kon turu al yaqin si làmmiñ Sëñ Tuubaa la jóge. Guleet sëñ bi ni ko yaqin yaa ngi. Nee na ba ma ne yaqin yaa ngi, nee na xamoon naa ko sama bopp bu yàgg, waaye nee na su fekkoon tëboon naa tëb wax ko ñi ko wër te seen xam-xam àggu fa, su boobaa dañ koy weddi, te buñ ko weddi am lu mu leen jural. Nee na ne ma daal di nëbbu sama bopp ne ko Mbàkke dañuy bañ ni ñu na fekk ëllëg di doon ñun. Sëñ Tuubaa ni ko segam moos ñun kuñ ni yawa yawa, segam moos ñun kuñ ni yawa yawa, ni ko yaa di al yaqinullaahi. Daal di téye si loxo bi, daal di dugganteeg moom ñu fattu ab diir. Biñ génnee, sëñ bi daal di woo sëñ Yaaram Mbay, sëñ Njaay Roqaya ak sëñ Ablaay Xaar, ni ko Cheikh Ibra boole lool ni boo leen demee ne leen Cheikh Ibra ni ko jëmm ji bokk fi ndawal Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala na ko taxawal wan ko mbindee fi. Biñ ñëwee Cheikh Ibra ngi bàgg dem ak dikk ni ah Yaaram Mbay, lu sama sang ba wax? Mu ne ah Fall, nee na jëmm ji bokk fi ndawal Yàlla la. Mu ne ah waxoon naa leen ko, Abdou mi saaw la daa indaale dëggam. Daan ngeen dégg Mahdi? Ñu ne ko waa Fall. Mu ne ah jëmm jaa ngi. Mu ne jëmm jaa ngi nii si sama reerukaay, si sama reerukaay bi lay fanaan. Te mbooleem alaamaat yi yëpp sama borom def mu daje fi moom. Ba sa njëkk mina sharqi ilal xarbi, kon penk la bàyyi ko ñëw saw jant. Wa inni aati fi xarbi dunya la wax bi axiri zamani li afnaytu dunya. Kon ndax lépp layal na ko si téere bu tedd bi nga xam ne bàyyi na ko fi, ba si ak juddoom si penk nga xam ne dëppoo na ak la hadis ba waxoon ni Tuuba liman balaxa ma am yawtu rabiati min baxdi alfi sanatin. Moom tamit si app boobu si la gën a jamono li am ni wulittu ma am yawtu rabiati min baxdi alfi sanatin, dëppoo ak ama assasine. Ama assasine boobu si la wax ni isa daxala ama assasine la wulida Muhammadu rasulillahi wa huwa Muhammadul Mahdi. Kon indi na ay kawteef yu mag, ubbi na ay bunt yu rëy, te tey jii am na si yoo xam ni fii dikkoo fii si yoonu murit du leer sa bopp, si moom mii rek la mën a leere. Nee na nag ñëw gi ma ñëw saw jant dugg si yoonu murit jaar si Cheikh Ibra, nee na sama yoon wu njëkk noonu la demee woon. Moo tax mu ne bu fekkee xamu leen li waral yoonu murit, nee na day gën ngeen noppi, ndax yoonu xaqiiqa la. Loolu Cheikh Ibra firi daal ni yoon wi roy la ak romb, loo mën a roy nga roy ko, waaye nee lu ëpp sa bopp nga romb. Kon ñoom dafa nekk kawteef goo xam ni lu jéggi dayoo la. La mu wax ni walaahu yaxluqu maa laa taxlamuun, loolu la indi si moom la ay alxuraan boobu la indi, waaye teg si ni wa inna Muhammadu rasulillahi al mahdiyu alamanillahu maa lam yu'lamu naasu, maa lam yu'lamu naasu abadan. Waxaat tamit wallahu xalaqani bi nuurin min nuurin ila nuurin fi awali qabla xalaqal xalaayiq. Kon doo ko boole, mënoo ko boole si mbindeef yi. Lam wax ni bokkuma yéen aadama, bokkuma yéen awa, Yàlla ngeen ma toppe, waaye Yàlla la diggale ak yéen. Ndax nee na bi sa borom sàkkee aadama ba noppi, ku tedd ki moo wax loolu, nee na bi sa borom sàkkee aadama dana ko aadama def naa ko muy sa mbubb. Nee na si la jël aadama sol ko. Moo tax mu ne li annahu inni jaxaltuhu xamisa muhammadi abdi wa rasuli wa muhibbi. Loolu ci téere bi nga xam ne bàyyi na ko fi di fulkul masxoon bi mu fi bàyyi, muy loo xam ne lu wàcc jóge ci boromam wàcc ci jëmmam ji ñeel mbindeef yi yépp. Waa téere bi ñu ngi ci liggéey bi, sori na lool. Wa zalika al kitaabu huwa al kaamilun mutakammilun min rabbil alamin.
Ilaa Muhammad rasulillahi mahdi lil alamin. Si la wax lu tax sëriñ bi ñëw saw jant, lu tax Cheikh Ibra ñëw saw jant, maanaam ay asraar yoo xam ne doo ko gis fenn. Li anna Muhammadan rasulillahi, wax na ne li anna Muhammadan rasulillahi fi tariqil awali lahu millatu Ibrahim, waaye nag wa fi tariqi shani la maxa Ibrahim ba Muhammad rasulillahi. Walaahu alama dunya in balaxa waxta Muhammadul Mahdi jaxran la tanazala Cheikhu Ahmadou Bamba li kay yaxlaba nuzulu Muhammadul Mahdi. Xataa Bamba xaala loxom inna Muhammadan al Mahdi huwa Abdullahi wahidun wa xayruhu zakka abdun li Muhammad rasulillahi wa huwa Muhammadul Mahdi wa huwa kaane fi jaybi. Loolu la sëriñ bi wax. Kon téere boobu nekk na lu rëy, sëñ Moustapha. Waaw, incha Allah si kattanu Yàlla bëgg nañu mu génn ndax njëriñu mbindeef yépp la. Soxna Selbata dafa dem si ku ñuy wax sëñ Massamba Ndiaye ndigal, nekkoon fii si Kébémer, nga xam ne dundoon na 130 at. Bi ko soxna si nuyoo rek, mu ne ko: "Ana sa téere baay ba?" Mun ko: "Ma nga fa." Mun ko: "War a jëlal fas ndigal nga war ko, nga jël téere bi war ko mbindeef yi yëpp, ndax seen texe ak seen mucc àdduna ak alaxira foofu la ko sama borom def." Waaw, donc ñu ngi sant ñëpp, di leen siyaar bu baax, di am yéene tamit incha Allah dinañ jàpp bis. Waaw, ni ngeen ñu defal ni duñ jéem a fay bor nag, waaye tamit si ndigalu soxna si dinañ ñëw siyaar si pàkk bu tedd boobu di waa kër Cheikh Ahmadou Bamba Seck radiallahu anhu. Yàlla sama borom dolli ay leeram, dolli ay ngërëmam bu baax a baax a baax, te mbooleem barke bi yëpp nag wàcc si njaboot gi ba fi ngeen ko bëgg a àgg, fi ngeen bëgg mu àgg fa, sama borom dafa leen lu kawe seen jort. Waaw, ndax sagu Cees la Cheikh Ahmadou Bamba Seck. Tey ji ku dëggu armée lu Touba, boo demee sa càmmiñ faw di nga romb ko tëdd. Waaw, képp ku dëkk Cees da nga ni kii kat li sagu Cees la. Waaw, loolu nag sëriñ bi moo ko defal, akbaru ridwaani rabbi alayhi. Kon yàlla nañ sama borom fayal ñu leen bu baax a baax, defal ñu tawféex yi gën a màgg àdduna ak alaxira. Waaye la ma wax rek, seen ñëw bi daal, jàpp ngeen ni, jàpp leen li borom barab bi wax ni ñi war a bokk si ahlul jannati xaqan, ah, yéen a nga si biir. Wax nañu tamit barabam bii nee na Touba mi ngi tàmbalee buntu penkoom waaye jeexee buntu sow. Kon yéen a ngi si urum Touba. Ba waxaan ni tamit al jannata xaddan kaanat fi yaddi, loolu ko tedd ki wax, àjjana ëllëg sun loxo bi lay nekk. Waaye dikk ngeen dikk te jëmmi sama borom tax lal ko, am na lam sa wax: wala li aqadin siwaa man maxanaa li rabbihi ila duxulil jannati. Képp koo xam ne ànd nga ak man te ànd nga Yàlla lal ko, ànd googu dina la wommat ba cëppe la digg àjjana. Li mu wax ne àjjana nag neex nañu, yaatu nañu, waaye du ma fa dëkkee. Ñun ko fan ngay dëkkee? Mu ne si wanagu Yàlla lay dëkkee. Nee na si wanagu Yàlla lay dëkkee. Te ginnaaw loolu nee na am na sa borom sàkk na àdduna joo xam ni moom la tuddee àdduna ji mujj ca. Loolu dañu ko mës a dégg bëriwul. Àdduna joo xam ne ma nga sa ginnaaw alaxira. Nee na àdduna ju bees peq la, bokkut ak àdduna ji. Nee na foofu sa borom da ko fa yabal, su boobaa mbubu sàngam lay sol. Kon loolu lépp day dugg si yoonu murit, yoonu xaqiqa la, yoonu murit yoonu baatin la. La ko Cheikh bi waxoon nag ni ko gërëm guñu Yàlla gërëm man ak sëñ Bamba, moom lañ sa borom fayee sa jëmm ji. Loolu la ko maam Cheikh Fall wax. Abdoulaye mun ko Fall, mun ko yaay sama doomu Yàlla, mooy doomu Yàlla sëñ Bamba. Di ko doomu Yàlla rek a wóor, ndax doomu Yàlla de lépp lu fi baax moo ko fi def, lu fi bon mu jëlee ko fi, taxacewul dara. Abdoulaye yaay sama taaw, te taaw bu noppal baay. Abdoulaye yaa ma taqali ak tëkkale, yow ku la am ko kenn du ko tëkkale kenn, te man maa la am. Ba seen jotaay bu mujj si ama tamsisin 1930 bi mu ko wooloo ni ko sa borom damaa xamaloon ni bu sëñ Bamba amee 3 at ba sax dinaa ko fekk ginnaaw bi sëriñ bi demee Touba. Mu ne ko nag 3 at yi 2 weer, 2 weer rek si des, damaa bëgg nga wax ma sa bopp. Mun ko Fall ndax may nga wax la sa bopp? Mun ko may naal nga wax ma sa bopp. Mun ko fi ma sa yem ak yow mooy Abdullahi mu njëkk di Abdullahi mu mujj. Daane ko mboolem li sa borom bind lépp maa ngi ko téye sama tenq bi. Am Cheikh Fall ni ko weddi ma ko, sëñ Bamba sama sang bu weddi ma ko. Mun ko àdduna li muy yaatu yaatu yéen ñaar laay waxal. Mu wëlbati ko waat wax Cheikh Ibra ni ko suñu jëmm ji moo di Muhammadu Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam wa barak. Cheikh Ibra tontuwaat Ni ko weddi wuñ ko, sëñ Bamba sama sang ba weddi wuñ ko, ndax gisoon nañu Rasulullah suñu wanak, te jëmm jañ gisoon ak sa jëmm ji mënuñu leen a xàmmee. Abdoulaye kooku lam soloon ak lii nga sol, mun ko lu Yàlla bind suñu jëmm jee tax. Law laa shaxsi ma axlaqu laahu shay'an la ko wax. Maam Cheikh Fall adduwaat ni ko atum yabal ma bi ñu sa borom yoor daru dunya ñu war a liggéeyal sëriñ bi, bi ñu takkee suñu bagage ba war a dem, Yàlla dañoo woo ba ñëw mu daal ñu déy ab secret ni boo liggéeyee Xaadim Rasul ba liggéey bi jeex, Muhammadu Rasulullahi dina la gën a si jëxëral. Te 63 ans la dund. Waajuram ya ko meññ fële Abdullahi ak Aminatu, topp milatu Ibrahim, bàyyiwul ay góor, te amoon na 10 doomi góor ak ñeent. Ñu njëkk a feeñ si njaboot gi, juróom-benn Cheikh Ibra amoon na ko, amoon na juróom-benn Cheikh Ibra. Ñi si des ay maamam Xusay, Xaashim, Murata, Kilaab, Abdou Manaaf, Abdou Matlab, Abdou Mohaymen, Abdou Latif.
أفضل من لله قد لجا ربي بما يسره الأذان فجاء بجاه أفضل من لله قد لجا. حمدي لعبد الله لا شريك له، وساري اليوم نورا ساتعا الملا. محمد صلوات الله في أبد عليه في حزبه كل بهم كلا. ألا إله إلا الذي عمت مواهبه لجملة الخلق ما يدار من برا. نجيت جل ومن وكرمني تكريم هاد وكل من لها بريرا. رحمن رب ربي في الخلق رحمة من يغني عن شر من قرآنه حياة. خطومة المصطفى عن كل مفسدة ودار منها الخيا من جاده بدا. يا مالك الملك يا من جل عن حوادث، ارحم جميع الورى يا هادي الردى. يا مالك الملك يا من جل عن حوادث، ارحم جميع الورى يا هادي الردى. يا مالك الملك يا من جل عن حوادث، ارحم جميع الورى يا هادي الردى. ما كما قلنا والقلب من دلال بجاه أفضل من لله قد لجا. حمدي وشكري لمن كل به سارا له رضا دون زود عند سرسارا. لو زنا الوالي واني بلا سعاد مصادني من بني ليمان أنصارا. لله كل لدى أبار مكرمات من أتى النوابي هجم مسارا. إن الذين إلى سرسارة حسنوا زيارتي فلاه دارين
سيد جميعنا صراط المستقيم
وبصحيح كلنا بلا صحيح.
اهد جميعنا صراط المستقيم
وبصحيح كلنا بلا صحيح.
لك خطابي يا غريب يا مجيب
يا من به لزمني خير عجيب.
هب لي وللذين قد تعلقوا
بيا هدى به لخير له.
إياك نعبد ونستعين
فإنك المعبود والمعين.
غلطنا بك عليك يا رقيب
يا من به يغفر له كل نعيم.
يا ذا الصراط المستقيم هب لنا
هدى به يعبدنا من هب لنا.
يا ربنا يا ربنا يا ربنا
يا ربنا يا ربنا يا حبنا.
يا ربنا يا ربنا يا ربنا
يا ربنا يا ربنا يا حبنا.
واجعل لنا زوال دين فائقا
ولتكفنا هدى مع والبائغة.
وبيننا وفي مع الأولاد.
يا مالك العباد والبلاد.
وباركا في نوال أمرنا.
يا مصيبا بخير درنا.
لنستجب يا خالق الكبار.
وجملة الصغار أنت الباري.
وهب لنا ذرية تديم
العمل الصالح يا حليم.
اليمن واليسر وخير سند.
بخير ذكر خطتا بمددي.
أرفع كل ذكر زير الأحد.
المالك المكرم الملتحد.
فاز سعيد بالقرآن من ندي.
نجا بما يديم خير سددي.
فاز سعيد بالقرآن من ندي.
نجا بما يديم خير سددي.
فاز سعيد بالقرآن من ندي.
نجا بما يديم خير سددي.
Yàlla nu Yàlla féewale seytaane
te boole ñoo Seex Bamba fil jinaani. Yàlla nu Yàlla féewale seytaane te boole ñoo Seex Bamba fil jinaani.
La ilaha illallah, la ilaha illallah,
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 la ilaha illallah,
Illallah, la ilaha illallah,
La ilaha illallah, la ilaha illallah,
la ilaha illallah, la ilaha illallah,
la ilaha illallah, la ilaha illallah, illallah, la ilaha illallah.
la ilaha قد سرورا لذي الرجاء صبا سقيما نبى الأليما هذا القديم إلى النجاة قد فك كلا قد سفر لا فدر ولا ونفع جاري جار النوائي مبدع جاري.
Soxna Saybata moom ñaanal na leen, waaye dagg na benn moom tamit. Waaw, nee nañ nga ñaanal leen ci.
وافتح لنا كل باب إنك فاتح الخير بذلك من الخيرات يا رب العالمين. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه المهدي عبد الله اليقين. Yàlla ak sa barke.
Maa leen soxna yi.